Yaakaar naa man sax du ma faral di kii, waaye ñu baree bari yónnee nañ ma ko. Te it bi ñu ma ko yónnee xool naa ko bu baax a baax, waaye la ma say wax rek mooy nit ku nekk day am kóllëre goo xam ne mooy dox sa diggante ka nga xam ne yaa ngi ko doon jëflanteel wala ña nga xam ne yaa ngi ko doon jëflanteek ñoom. Ndax ñëpp xam nañ ne digganteem moom ak Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, ñëpp tamit xam nañ ne digganteem moom ak yenn ci waa Pastef yi. Te it wax dëgg Yàlla taxawaay bu ne taxawee nañ ko ko. Ndax moom su ma juumul mi ngi dëkk jamono yi nga xam ne dëkk bi tàng na, mi ngi dëkkoon Almadi 2. Te it am na si koo xam ne sama mbokk la, suñu taalibe la, bokk na ci nga li nga xam ne moom moo ko doon taxaw façon taxaw bu ne. Moom day moom soxna soosu. Ndax nekk na itam nit koo xam ne ku ñu xam la. Ndax tegtal bu si bu gàtt rek, moom bi président Ousmane Sonko ak président Diomaye toogee, daanaka boo dee xool ay weer yu néew lañ ci teg. Passeport bi nga xam ne moom moo ko génne Sénégal, weer yu néew lañ ci teg, passeport boobu si la ko am. Ndax it su ma juumul, damay bañ a juum, yaakaar naa mi ngi ko am première, mais mi ngi ko am octobre. Kon moom li tax may wax lii rek, moom bu ko déggee dina xam ne kii di wax da koo xam te xamu ko. Te it bëri na loo xam ne xam naa ko ci yëf yi, waaye xam nga ñun dañoo nekk ñoo xam ne ay kilifa lañ. Kilifa gi ñu nekk nag moo waral la ñu xam lépp duñu ko leeral. Waaye li may sàkku rek mooy képp koo xam ne dëkk nga Kaolack, ndax su ma juumul mooy cosaanam, fa la juddoo. Kon képp koo waaw, moom day moom soxna Ndeye Khady, képp koo xam ne dëkk nga Kaolack, nekk kilifa ak diine wala nga nekk kilifa ak aada, dañ lay ñaan sukk sa kanam di raam, di sukk sa kanam di ñaan. Waxuñu ko nag ngir nit, ngir ne nit dañoo jox dara, waxuñu ko itam ngir ne nit dañoo wax dara. Dañ ko wax en tant que sénégalais. Te it gis nañ ne ay nit ñu baree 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 bari ñoo ñàkk seen bakkan ci coow lii nga xam ne moom la sul, moom lañ bëgg a sulliwaat démb. May xamal nag coow loola la tax ñu bëgg koo sulli, lenn képp la. Am na ñoo xam ne dañoo jëflanteek ñoom ci wàllum am-am, maanaam am na ñoo xam ne dañ koo jox, am na ñoo xam ne dañ koo jox alal ju bari. Moom soxna soosu, alal jooju ñu ko jox nag, date bi yaakaar naa datu virement beeg lépp mi ngi nii. Waaw, parce que du ma wax turam ndax dafa am yu baree bari yoo xam ne dama koy bañ, waaye këyit li nga xam ne moo nekk ci këyit yi nga xam ne moom lañ bind xaalis bi, mi ngi nekk Njaay Ndey. Du ma wax nag turam, Njaay Ndey, turam doog a tur bi ko Sénégal doog a ñëw. Te li si nekk mi ngi nekk le 13 juin 1988. Kon dèjà man li may wax nekk na loo xam ne lu ma xam la. Xaalis boobu nag ñu joxe ngir bëgg ñu sulliwaat coow yi nga xam ne moom mooy coow yi fi amoon. Li ñuy ñaan rek di sukk di raam, moom nañ bàyyi yépp te xam ne mënuñu koo jox mukk loo xam ne suñu borom joxu ko ko, mënuñu koo may mukk tamit loo xam ne suñu borom mayu ko ko. Ndax it bi mu juddoo ba léegi mi ngi dund, te bépp teraanga joo xam ne bëgg na ko ci diggante ci dundam ak ci njabootam, lépp suñu borom mi ngi koy wërsëgale, mi ngi koy wërsëgale, mi ngi ko koy jox. Ndax li Yàlla di wax, maanaam lépp loo xam ne am na ndëggu, foo mënti nekk sa wërsëg dana la fekk ñu jox, mu jox la ko. Même mala yi nga xam ne ay picc lañ wala yu demee ne ko noonu, nekk si biirum tàgg, suñu borom dina indi seeni wërsëg ba seen biiri gémmiñ, moom la ñu dundee ba keroog ñu nga xam ba keroog ñuy mën a naaw di dem. Kon moom mi nga xam ne mag la, am na xel, am na lépp. Li ñu ñaan rek mooy coow yi nga xam ne nar naa sulliwaat, mu xool ci li nga xam ne teraanga ji nga xam ne ñenn ci ji nga jege Ousmane Sonko defal nañ ko ko, ndax Ousmane Sonko mosu ko woo, mosu ta déggante ak moom tamit. Loolu moom am naa si lu leer, lu ma leer naññi. Bëri na si tamit loo xam ne xam naa ko ci bu baax a baax ci diggante bi, ndax am na si ñoo xam ne ñaanal naa leen, am na si ñoo xam ne tamit jege nañ ko, ñëw nañ ci man, ndax yii rek avant muy tàmbali am na yoo xam ne waxoon naa ko ci. Kon yii bu amee rek day confirmer la ma waxoon.
Maanaam am na si loo xam ne lu ñu xam la, am na si loo xam tamit lu ñu xam la wàllu kurus, am na si loo xam tamit lu ñu ay taalibe wax.
Vidéo boobu Diomaye fay na ma si 2 milliards 5, xaw ma lan, man xaw ma xaalis, ma bañ gàdde sama ngor. Barke laa ilaha illallah, barke.
Moom Diomaye moo la ko laaj bi mu nekkee président.
Nii.
Ok, pour yéen ñi doon wax ne preuve, Ndeye Khady Ndiaye sept appel la ñu def, amul benn mot bu ma ci rëcc. Nekkuma fii pour weer ko, mais su jógee pour taalum réew ma xam dëgg noppi, seytaane bu muuma la. Moo fay 30 000, moo wax ak man, moo sàkku wax ak man, moom moo ko sàkku. Man tooguma fii di waxantu. Moom Ndeye Khady Ndiaye nee na Aziz Faye moo ko ñëw proposé ko 2 milliards 500 millions pour mu changer version, maanaam fen yii mu nekk nii luñ ko fay la. Ba ma ko yëgee man génnuma taal suma live, dama ko woo ba mu ñëw, dalal ko, wax ko fi mu war a jaar, génn ci penc mi setal ko pour mu ànd ak mbokki patriotam, mu xam ne ngor dañ koy judduwaale waaye alal jaayut ngor. Aziz Faye, yaag Jomaay yéen a bokk ndey ak baay. Gis nga sa vie privée, nit ñi amuñ ci soxla. Bu bon dee am, man gëm naa ne maa la gën a bon, mais li nga bëgg a nekkee ci réew mi, xoolal Alioune Sall, mook Macky Sall la bokk ndey ak baay. Tey Macky génn na réew mi, moom mu ngi toog Sénégal, kenn laalu ko, kenn defu, ndax dafa yemoon fa mu war a yem. Aziz, yaa ngi mel ni fas wu ñu jongal te amul bàndaas. Waxuma la wër bi ngay wër rekk ak li nga nekkee ci réew mi rek, mais gis nga mbirum Sonko Adji Sarr bii nga bëgg a yëkkatiwaat, di ci sonn, di ci def, doo ci mës a am ndam, ndax ña ko jiite woon ñépp. Ana Adji Sarr tey? Man duma wax ci Adji Sarr dara, duma ko def, néew ma dafa bon, néew ma lii, waxuma loolu, mais ana mu tey? Génn na Sénégal. Ana procureur ak juge ya ko doon jéem a àtte, fu ñu nekk tey? Ñii nga Tamba, ñii nga ajak-jak. Waaw, yow Ndeye Khady Ndiaye, anamu? Génn na réew mi. Ana Sonko? Ana Macky Sall mi nekkoon président? Génn na réew mi. Ana Sonko mi ñu doon tumal? Mu ngi ci réew mi, nit ñi gën koo bëgg, mu gën a jege lépp. Loolu ku muy maanaam ku mu yéemut dootoo yéemu ci Yàlla. Nit koo xam ne den koo tuumaal, borom Sweet Beauté daw na génn réew mi. Ndeye Khady ngi Maroc toog, soo waxee mu ne mu nga Espagne. Adji Sarr ci boppam mu nga Suisse, am na asile, toog na, mu ngi ci jàmmam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Juge yi ak procureur yi nekkatuñ fa, ka jiite woon réew ma newatu fa, kañ doon tuumaal moom mu ngi toog nii, moom mu ngi toog ba tey ci réew mi. Ndeye Khady, doomu Saalum Saalum nga, sa lii nga nekkee du la jëriñ àddina, du la jëriñ àllaaxira. Yàq nga sa ngor, yàq nga sa personnalité, yàq nga sa bopp ci dërëmu àdduna. Te wallaahi bu reer doon doy, yow doo reer. Miin nga 50 millions, miin nga 30 millions, miin nga 20 millions, miin nga 10 millions, miin nga million patriote. Te saa yoo waxee yow Ndeye Khady, la ma la waxoon ci appel bi, te appel bi mën na am ñëpp jot ko, noon naa la lépp loo foog ne yaa ngi koy yàqal Sonko, yaa ngi ko koy defaral, ndax Sonko politicien képp la woon. Li ko def li mu mel mooy mbiri Adji Sarr. Nu ngeen ko gën a yëkkatee mu am ndam. Yéen waa team Jomaay, ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom Mimi, you did a wonderful job. Liggéey bu baax def ngeen ko. Lu tax bi Ousmane Sonko laalee fonds politique yi dafa métti, réew mi yépp jàpp leen, Mimi génn def catastrophe, dëggal ne Jomaay a ngi lekk, ne daf daan may Sonko.
Loolu baaxul. Ngeen yëkkatiwaat mbirum Adji Sarr, relancé waat ko pour nit ñi waxtaan ci. Divertissement la, loolu lu baax la. Man ci communication lay lekk, donc loolu lu baax la. You communicate very well. Mais su bës bi jeexee nag, lan lay jural Jomaay? Foofu la problème bi nekk. Jomaay mi doon toog ci télé yi di weddil Sonko, di ko défendre, ay rakkam ak njabootam tey ñoo bëgg a jël lañ doon weddil Sonko, dóoree ko Sonko tey. Seen divertissement bi baax na. I like it when it comes to communication.